Xam te danañ ko réparer. Daouda.
Oui.
Gis nga li doon xew ci Sénégal. Sonko li ko doon waaj a dal, xam nga lan la?
Muy lan?
La naroon a dal Ablaye Wade diggam ak Serigne Diop. Dañ ko naroon a coup de parti, pour ne pas dire coup d'état. Coup de parti. Ko naroon coup. Xam nga lu ñu naroon? Xam nga Pastef am na comité directeur.
Oui.
Bureau politique, li ñuy wax bureau politique. Bureau politique boobu bu ñu réunir nekk nombre 100. 100 yooyu, su fekkee ne ñii ñëpp def nañ leen ay DG, ñii ay PCA, ñii ay nangam. Daouda. Ñi ngi 2026. Rapport 2024 génnagul.
Ñu ngi koy xaar.
Déet, loolu c'est di Macky Sall sans Macky. Mbaadu ni Macky Sall doon def rapport yi la koy def.
Conc ba.
Waaw, bu fekkee ne ànd nga ak man, ma teg ci conc. Soo àndut ak man, même bu rapport yi nee nañ la, dañ la defalaat ay recommandation, nañ la wax nga jooyanti, ma def ko poursuite. Macky la ala Khalifa Sall, nam defoon Khalifa Sall. Kii bi ne nañ jooyanti ni ñu yorinu maire bi, mu ne nañ la topp ba yàqal la. Kon am na DG yoo xam ne kon bu fekkee ne rap maa ngi wax fii, DG yi nekk ci Pastef te fidèle jub, nañu fatt fépp ba kenn du leen mën a xoolal lu mu leen mën a épingler. Parce que li naroon a xew te ba léegi sax mën naa nekk, li doon xew mooy coup de parti. Fexe ba DG yi am cër yëpp, maanaam ñi bokk ci bureau politique bi yëpp, nga jox leen ay cër wala nangam ak nangam, wutal leen feneen ak feneen ak feneen, wala di leen kii jox leen ay marché wala nangam. Nga xam ne bu ñu jékki-jékki rek provoqué benn congrès extraordinaire, ñu ne dañuy tëggaat texte parti bi, commission bi réunir, ñu ne léegi ñan ñoo d'accord ne Ousmane Sonko moo war a wéy di jiite parti bi ba léegi, ñu néew tàllal. Ñu ne ñan ñoo d'accord Daouda Wali jiite parti bi, nga gis ci 100 yi nga gis 67. Maanaam seen coalition bii ñu créé nag, plan B la woon. Li ma la wax nii moo doon plan A bi. Déglu ma bu baax.
Maa lay dégg bu baax, Ceddo bi.
Plan B bi, xam nga lu ñu ko doon doyee? Su ñu ñëwee nan ñoo d'accord bu fekkee ne Ousmane Sonko gagné, waaye lu bari maanaam gagné ko nii de, comme mu war a nekk 100, mu gagné 52 yi wala nanga, ñu ne 48 yéegi yëpp dem nañ ñoom àndi ca coalition bi. Léegi dañ naan nag coalition bi bu ànd ak opposition, ànd ak lii nangam nangam, kon léegi ñoom ñaar kon mën nañoo jàkkaarloo 2029. Waaye la doon plan B bi dëgg mooy provoquer congrès extraordinaire, maanaam congrès ne ñan ñooy d'accord ci Ousmane Sonko wéy jiite parti bi, lu néew tàllal. Ñu ne ñan ñoo d'accord ci Daouda Wali jiite parti bi, ñu bëri tàllal. Ñu ne adjugé, léegi Daouda Wali moom mooy président de la Feeling Dakar naam, mais it mooy président du parti Pastef. Bu ko defee Sonko waaye di
Fas waaye aji leen nag xam seen yéene.
Def le 8, mais annoncé fa lu neex.
Teel a alerté.
Waaw, mais ñëw ba le 7 mu annoncé lu neex. Xam nga lu mu annoncé?
Lu mu annoncé woon?
100 000 cellules.
100 000?
Cellules.
Cellule, waaw. Tas ko ci réew mi yëpp.
Waaw, 1 million de militants actifs. Cheikh Bara, lu mu néew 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 néew, posé na ci réew mi xanaa lu mat ñeenti cellule wala juróom.
Waaw. Borom révélation yi.
Sëñ Assane Mbacké, lu mu néew néew néew, ñaata lay posé? Saa wolof rek, diggante Daar Rahman, Ngayeen, xaw ma Mbayeen, ah, Ngasama, Mbuluñ, Kanji Tiijaan ba ndokk.
Saa waxtaan bi
Fekkaale fa sama doom, sama xarit Fàllu bu ndokk.
Waaw, Fall.
Wala ñu ne nii ma demaale la xayra, ah, lu mu néew néew ni ma defal la ñaari cellule wala ñett.
Ndeysaan.
Ah, bu ko defee ñi ñuy woowee ñun vingt les militants 25e heure.
Saa waxtaan bi nee na yaa ngi ñu ngi nuyu baax.
Léegi pour wan la ne bu ñu waxee li ñu wax ba noppi.
Waaw. Waaw.
Léegi ñu nekk 100 000, léegi bu ñu taxawaatee def congrès, dootoo mën a gañe Sonko. Waa ji génie politique la.
Ayca.
Di jaajëfal nag sama gars yi.
Waaw.
Parce que nag Baye Mbaye moo ma tooñ, parce que dafa waxoon ne démb maanaam.
14 heures lañ joxante rendez-vous, ndeke changé nañ affaire bi. Xam nga man baaxoo ma di dugg ci groupe ak yooyu. Man ba mu waxee dara rek, ndekete 11 heures lañ départ. Ba may kii, ña nga fi ne nii, ña nga Canaba démb wàccee nañ ko.
Macha Allah.
Fu bëree bëri foo xam ne nii dem nañ fa, def fa liggéey boo xam ne mooy sama carte ay Sonko. Sonko mooy sama carte.
Sama carte.
Te noonu ñu ko defee Canaba, noonu lañ koy defee ci localité yépp yi nga xam ne tey mooy Sénégal.
Dëgg la.
Noonu lañ koy defee fépp, mu dal mu daj fa. Fii Canaba ñu ngi defoon lan, samedi bi la woon. Département de Thiès, commune de Thiénaba. Village yi lañ ciblé: Kër Ibra Ñaaña, Touba Gueye, Kër Maysa, Daaru Mbóoj, Mbayeen, Daaru Samb, Kër Mbay Gueye, Kër Amadou Ndëri. Fii yëpp la ñu dem, Sonkoy sama carte gi. Loolu nag primo votant yi lañ bëgg. Au moins 1 million ñu am ko ci.
1 million.
Waaw, primo votant yoo xam ne nangama. En attendant parti bi di lancer njaayum carte bi, ñu préparer mbàcc bi. Maanaam pare fatt fépp 2027. Suñu demee ba
Sànq sànq da ngaa tudd Cheikh Bara Ndiaye, l'honorable député. Man damay faral di seetaan émission boobu muy am ak Sa Ndiogou sa al tous les alxames, foofu ca Solution TV, muy nekk sa kër. Fan yii yaa ngi dégg dossier ASER bi ni ci coow lu jógaatee ba ki dem. Gis nga le DG Jean Michel Sène ne moom li muy xaar mooy Thierno Alassane Sall tudd seulement tudd turam, loolu dong nga lay xaar. Ci loolu ma dégg révélation bi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye def na ko ci mbir mi, daal di wax ni TAS dafa nekk seulement defakul politique, dafa nekk di fayeeku beneen salaire boo xamante ni benn homme d'affaires du nom de Seydou Kane moom moo am situation bu metti ak état du Sénégal, mu jël Thierno Alassane Sall di xeex ak moom, di non di ko xeexee état bi, nan ko yow foo toll daal di wax ci ASER rek, di wax ci booy bi rek, nangam nangam.
Mais loolu xam nga waa ji Cheikh Yérim moo daan jóg di wax di ko waxal. Badara Gadiaga ak kële moom doonul woon wax ci moom, waaye da doon ayibal ASER. Muy Mansour Cissé. Léegi nag fi ñu yegg kooku da ngay dégg ñu naan dañoo xañ marché bi ab sénégalais, jox ko ab espagnol.
Jox ko Tubaab, waaw.
Loolu ay fen la. Waa ji du sénégalais. Seydou Kane du sénégalais.
Ban Nationalité?
Malien la. Ab malien la buy évoluer Gabon. Am na ci loo xam ne vie privée lay nekk, te xam nga saa wala fa vie privée mooy du laal.
Comprendre naa.
Loolu mooy li nga xam ne moo am. C'est que temps bi moo ñu mayut. Mais dana boobu moom mooy dossier boo xam ne mënoon naa gëmmu di la ci waxala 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 waxal, maanaam ceer daa génn, mais da ngay laaj ceer rek. OS Mina du dañ ne léegi sans Michel lan lay toppee sans lan lay toppee ASER bi ñaata?
37.
37 milliards. 37 milliards moins 91 milliards, ñaata la lay jox? 60.
60.
Maanaam kii 37 milliards, astaghfirullah. Waaw, 37 milliards.
Waaw, mooy 11 milliards.
Moins 91 milliards.
Waaw, 91 milliards. Ñaata la?
54 milliards. Maanaam moo des, moo tëdd. Xam nga moo fa tëdd.
Waaw.
Te ñu ngi.